Yàlla na ma Yàlla jéggal, te doo xam ñoom fu ñuy tooñe Yàlla. Ndax yow la ngay jàpp lu rafet ci ñoom, ñoom ñaaw téef lañ ko jàpp. Ndax dañ naan Yàlla mi ma amal, am loo ma ay am am, boole sama am ak samay am am ame ma, kooku lu ma ko sant doyul, lu ma ko jaamu doyul, kon joxuguma ko xàqam. Foon fekk dañuy jooy ak di tuubal Yàlla. Fii nag moom da ngay gis ku mooy Yàlla ba noppi toog di ko pookarewu, maa def nangam, duma moroom gaañi nangam, te la muy def lépp ak mooy Yàlla mu koy pookarewu. Du ko tuubali gaaw Yàlla de, moom du koy.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Mbokk yi, tey nu bëgg a àndaat ak yéen ci beneen ponk waxtaane ko, muy téere boo xam ni téere bu mat di waxtaane la ak taalibe yi ak jullit ñi, ngir nu jànge ci ay jikko, roy ci mag ñu baax ñi nga xam ni nekkoon nañ fi démb, Yàlla joxoon leen ay jikko yu rafet, te jikko rek la taggee Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Su nu waxee loolu nag, mooy téere boobu Cheikhul Khadim liggéey, te bi mu koy liggéey ci at yu néewam ci la ko bindee woon, muy téere boo xam ni ba tey bibliothèque la boo xam ni képp koo xam ni yaa ngi woote mbooloo wala ngay dox ci lislaam, boo ci jubbantikoo di nga nekk ku juba jub, di nga xam fi ngay teg sa tànk, muy xuqal bukaa u. Sëñ Tuubaa di ci jooy mag ñi nga xam ni dañoo jiitu woon ci jamono, liggéeyal fi Yàlla ba xëy wuy ji Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ni kan moo leen di fàtte, ndax asamaan di leen di jooy, suuf yi di leen jooy, nitu Yàlla yépp di leen jooy, ngir seen taxawaay ak seen jaaruwaay bi ñu fi jaar ci àdduna kenn mënu koo fàtte. Mbokk yi, tey ñu bëgg a ànd ak yéen ci tafsir téere boobu, waxtaane ko, jéem koo fi di kéemtalaayu sunu dégg, ngir auditeurs yi ak téléspectateurs yi ñuy déglu ak di ñu seetaan yépp ñu man cee jariñu, waaye man cee royee ci mag ñu baax ñooñu, jikko yi nga xam ne Yàlla mayoon na leen ko mu nekk ci ñoom, ba nga xam ne bi nu génnee àdduna Cheikhul Khadim mu ngi leen di jooy. Loolu Alxuraan doon wax naan fa ma bakkat alayhimu sama wal ard, mu naan ñooñu nga xam ne ay yéefar lañ di leen xas, moom Yàlla ci sootu doxaan dafa dem ba mu yàgg mu ni ñooñu sax bu nu faatoo asamaan yi ak suuf yi du leen jooy, mu ni ñooñu kon tekkiwuñu dara ci man. Kon da nga ciy jàngane rek ndeke am na ñoo xam ni suñu wàccee liggéey, seen taxawaay ci seen dund gi leen Yàlla joxoon dañu koo rafetal, topp ko Yàlla, laabire ci seen xam-xam, ba bu ñu wàccee liggéey asamaan yi ak suuf yi da leen di jooy. Moo tax sunu boroom waxe noonu ci sootu doxaan. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa di fësal ci téereem bi nga xam ni ci at yu néew la ko Cheikhul Khadim taalif, bind ko, di ci jooy mag ñooñu. Te dégg ngeen li nga xam ni mooy histoire bi, wax nañu ni historique bi maam Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ni ku mënoon xam-xamu aruut la, daa ci bind, sëñ bi sax jaar na ci moom ci xam-xamu aruut, jàngal na li ëpp ci magim réew mi ci xam-xamu aruut, nekkoon ku dégg woy, moo doon nattu kilifa yi nga xam danoo mokkaloon arab ba jekk ko, kum ci wax baatu xuqa rek doo xam loo ko cay tontu, ba mu jox ko Cheikhul Khadim ci atam yu néew, ba mu ne ko xuqa rek sëñ Tuubaa jël cax boobu liggéey ci ab téere tontu ko ci tontu boo xam ni wedam loo na képp kuy boroom xam-xam, waaye mu jàngal ñu ci jikko yi nitu Yàlla yi dëgg na nu meloon. Kon mbokk yi, tey ci la ñuy dem ak yéen, Yàlla nañ ci Yàlla may dégg ak topp, di jox ngànt nag bépp doomu fóore boo xam ni yaa ngi nuy déglu wala ngay ab fóore di nu déglu, luñ ci waxta matewu ko ni nga ko déggee woon rek, ñu ngi koy joxee ngànt di tuub. Seexul Xadim mu ni bismillahi rahmaani rahim, mu ni maa ngi tàmbali sama kàddu yépp man Seexul Xadim ci tudd Yàlla, ci sàbbaal ko, ci màggal ko, ci yëkkati dayoom ak màggaayam ba mbindeef yépp xam ni sama wax ak sama jëf ak sama taxawaay dara génn ci Yàlla. Kuy Yàlla? Mu ni arrahman, Yàlla moomu mooy ki nga xam ni mooy boroom xéewal yu yaatu yi. Adduna bi li muy yaatu yaatu, ku fi nekk rek Yàlla jox na la xéewal. Ni mu ko joxe mbindeef yi di ay nit, ni la ko joxe jinne yi, moo yoral malaaka yi seen xéewal, moo ko yoral mala yi, ñépp Yàlla moo leen di xéewale. Waaw, loolu nga xam ni mooy xéewal gi doomu aadama war a am pour dund, Yàllaa koy jox ñépp. Loolu mooy arrahman. Kon mooy boroom xéewal yu yaatu yi nga xam ni amul xejj ak seen, amul ki ko gëm ak ki ko weddi, Yàllaay jox ñépp xéewal. Seexul Xaddim ni kooku nag soo ko xamul, arrahim mooy ki nga xam ni mooy boroom yërmande ji nga xam ni ëllëg ñi nekkoon ci dëgg, nekkoon ci topp ko, ñoom la jagleel arrahim, xéewalam koy sew gi nga xam ne ëllëg daa am ñu mu koy tànn jox leen ko, mooy ñi nekkoon ci ak njub. Mu ni wa sallallahu, mu ni wa salla, Yàlla na dolli xéewal, Yàlla na dolli tedde ngi allahu Yàlla. Ci kan? Mu ni ala sayyidina, ci sunu sang. Bu waxee loolu nag ñépp xam nañu borom barrière or ba la ci jublu, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni Yàlla Yàlla dolli xéewal ci sunu sang. Kuy kooku? Mu ni Muhammadin, mooy ki nga xam ni Muhammad mooy aw turam. Wa alihi, te Yàlla na Yàlla dolli xéewal ci waa këram, muy waa ahlul bayt. Wa sahbihi, te Yàlla na Yàlla dolli xéewal yooyu itam ci àndandoo yanantu ba, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Amsatu, Talxata, Zubeyru, Abbas, Abdullah Ibnu Mas'ud, ñoom ñooñu ñëpp di ay àndandoom, maa ngi ñaan xéewal gi dal ci seen kaw. Mu ni wa sallama tasliman, te Yàlla na Yàlla sërmal ak sërmal, Yàlla na Yàlla muccal ak mucc sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Seexul Xaddim mu ni yëgal daal ni innamal a'malu, ni ki jëf yépp yi doomu aadama yi jëf, binniyaati, mu ngi ci yéene yi. Kon ndeke jëf yépp daal, Seexul Xaddim nee na mu ngi tënku, mu ngi lëlu ci yéene yi ngay yéene. Waaw, wa niyati, sama yéene man Seexul Xaddim nag mooy at tabarruku, mooy ak barkelu bi saadaati ci sang yi. Comme jëf yépp daal Yàlla nga koy xoole ci yéene yi nga yéene, yi nga fas avant ngay jëf. Sëñ Tuubaa nee na man sama yéene tey nag mooy jéem a barkelu ci sang yi nga xam ni ñoo fi jiitu woon ci àdduna, ñoo fi def fi taxawaay bu rafet. Man daal maa ngi jiital tey sama yéene ci ñoom, bëgg a barkelu ci ñoom, bëgg a woy ab téere jëme ko ci seen jëmm yooyu. Mu ni xuqa yell na, xuqa war na, xuqa dëggu na, xuqa dëgg-dëgg dafa nekk lu war albukaawu jooy yi ci kan? Mu ni ala saadaati amwaati, ca sang ya nga xam ni danoo fàdd, danoo wàcc liggéey. Sëñ Tuubaa ni neexul ba neex daal, waaye jooy sang yi wàcc liggéey, mu ni loolu daal lu war la moom, lu dagan la, lu ñu war a def la, ndax day tax jullit ñi mën a jàng ci ñoom seen jikko ya xam ne daal ñàkk nañu loo xam ni dina jafeetu ñu daje ak moom. Jooy sang yooyu jaaroon fii ci àdduna, Sëñ Tuubaa mu ni lu war la, lu nu war di def la, ndax mooy tax ñu leen di fàttaliku. Loolu la ñuy wax élégie ci tubaab. Élégie mooy li ñuy wax marsiya. Nit wàcc liggéey nga koy jooy, di waxaat jikko yu rafet yi nekkoon ci moom, di waxaat tabe gi nekkoon ci moom, di waxaat nit ñi mbaax gi newoon ci moom, di wax nit ñi julli yi mu daan taxawi guddi, di wax nit ñi saraxe yi mu daan nekke, di wax nit ñi dimbal gi mu daan dimbali mbindeef yi. Su ko defee loolu day tax nit ñiy dund mën a jàng ci ñoom jikko yu rafet. Kon loolu war la di leen jooy, di leen fàttaliku. Sëñ Tuubaa ni li tax ma leen di jooy sax, di leen fàttaliku, mooy tab kii mu ngi jooy al araadi, suuf yi juróom-yaar, ka samaawaati, niki asamaaw yi juróom-yaar, mu ngi jooy alayhim ci ñooñu. Xuqal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samaawaati. Mu ni man daal xam naa ni Yàlla na war na ci jooy nitu Yàlla yooyu nga xam danoo wàcc liggéey, ndax asamaan yi juróom-yaar ak suuf yi juróom-yaar yépp ñu ngi def nii may def man Seexul Xaddim di jooy nitu Yàlla yooyu. Mu ni ab kii maa ngi jooy alayhim ci ñoom, wa arju te may yaakaar fil bukaa yi ci jooy yi xadan su ëllëgee ridwaana man ngërëmal ka nga xam ni xaabu fàddu nañu fii ca moom bil xalaawaati jëm ci yu neex ya. Sëñ Tuubaa nee na daal man maa ngi jooy kon nitu Yàlla yooyu, ñooñu fi jaaroon ci dund gi te jóge fi tey nekk barsàq, man daal maa ngi leen di jooy. Te tam jooy gi ma leen di jooy, maa ngi ciy yaakaar su ëllëgee Yàlla mën ma cee defal ngërëm, Yàlla mi nga xam ne moo leen fàdduloo jëme leen ci yu gën a neex yi nu nekkee woon. Ndax àdduna bii neexul, koo ko wax mu mer, waaye neexul. Ñi xam dëgg xam nañ ni àllaaxiraa neex. Boo defee benn fan ca aljana da nga xam ni dëgg-dëgg àdduna daal li nga fi jaaroon lépp da nga ko regretté. Kon aljana rek moo mat a am. Boo déggee sëñ Mbay Jaxate mu baax ma radiyallahu anhu muy woy di wax naan àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp, xamal ni man mile firdawsee di ndaw si ma nopp. Ni ko mboolem ku lay nopp xamul bon bon ji làmb ci yow, ko xam sa bon bon yi dal lay def ni médd mu nëb. Waaw, kon àdduna dara neexu ci, àllaaxira dem aljana kookoo neex. Moo tax sëñ Bay Jaxate nag ni moom firdawsi di aljanay firdawsi mooy aljana ji mu nopp moom, waaye nobul àdduna dara. Moo tax Seexul Xadim di wax ni kon ñoom dem nañ ci yu gën a neex bil xalaawaati, yu neex yi yépp mu nga ca aljana, kon àdduna bii du dara. Moo tax sëñ Tuubaa ni kon maa ngi leen di jooy ci dem gi nu dem, waaye nag maa ngi sàkku ngërëmal Yàlla amee ko ci jooy yii may jooy nitu Yàlla yooyu di leen fàttaliku. Mu ni yaa lëh fa nafsi, yaa lëh fa nafsi, mu ni woo naa sama njàqare bakkan, woo naa sama crainte, woo naa sama njàqare bakkan man Cheikhul Khadim. Lu tax ma woo sama njàqare bakkan? Mu ni ala faqdil akabiri, ci ñàkk gii ma ñàkk nitu Yàlla yu mag yi. Man daal lii ñuy wax naan xawma fu ma jëm, man daal woo naa sama njàqare bakkan, fan laay jëleeti ñu mel nii? Mu ni kon yaa lëh fa nafsi, woo naa sama njàqare bakkan ala faqdil akabiri, ci ñàkk gi nu sama bakkan ñàkk nitu Yàlla yu mag yi, mag ñu baax ñi. Man ñoom ñooy ñi nga xam ni xaabu fàddu nañu, maanaam wéy nañu, dem nañu li rabbin wuy ji Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu daal fàddu nañu dem ca Yàlla.
Mi nga xam ni daahum moo leen woo moom Yàlla lil uluwaati jëme leen ci aljana yu kawe ya. Kon ñoom daal dem nañu wuy ji Yàlla mi leen woo, invité leen ci aljana yu kawe ya. Man maa ngi leen di jooy di woo sama njàqare bakkan man Cheikhul Khadim. Mu nitu Yàlla yooyu daal tab kii mu ngi jooy allayaa lii guddi yi, guddi yi da leen di jooy. Mu ni tab kii mu ngi jooy layaa lii guddi yi alayhim ci ñoom. Wa shuhuuru weer itam mu ngi jooy ci góoru Yàlla yooyu ma an mboolem seen. Kon nii ma leen di jooy man Cheikhul Khadim, asamaan mu ngi jooy góoru Yàlla yi, suuf mu ngi jooy góoru Yàlla yooyu, waaye guddi yi Yàlla sàkk ñu ngi jooy góoru Yàlla yi, ndax xam li ñu doon représenté bu guddi jotee liñ ci daan def. Mu ni waaye tamit weer yi ñu ngi jooy góoru Yàlla yi, ndax weer yi noonu Sëñ Tuubaa wooye ni dañ may seere su ëllëgee, guddi yi di ma seere bëccëg yi. Mu ni nag nitu Yàlla ya nii la leen weer yi daan seeree. Weer wu ñëw rabiul awal dañ ciy taxaw taxawaay boo xam da leen di seere, rajab da leen di seere, shahru ramadan da leen di seere. Kon su óor yooyu weer yi am yépp ñu ngi jooy nitu Yàlla yooyu di leen fàttaliku. Mu ni mislal asi yi, ni ki nga xam ni tamit ngontu yi, ngontu mooy soirée yi, ñu ngi jooy nitu Yàlla yooyu. Maanaam ngoon yépp a ngi àndandoo di jooy nitu Yàlla yi. Wal xudduwaat yi ak xëy yi, fajar yi, suba yi, xëy yépp a ngi jooy nitu Yàlla yooyu. Mu ngi leen di jooy nag bi waj din ci toroxlu, ci njàqare. Waaw, kon weer yi, bis yi, guddi yi, bëccëg yi, ngontu yi ak xëy yi, Sëñ Tuubaa nee na ñu ngi jooy nitu Yàlla yi fi nekkoon démb, xam ni manqué nañu leen, di leen jooy jooyu toroxlu, jooyu njàqare, di wax ni fu ñuy jëleeti ñu mel ni Sëriñ Saalix, fu ñuy jëleeti ko mel ni Sëñ Abdul Qaadir ci taxawaay ba, fu ñuy jëleeti ko mel ni Sëriñ Soyibu ci sàmm ga, fu ñuy jëleeti ko mel ni Sëriñ Muhammadul Bachir ci xam-xam bu bari ba ak maandu ga ak taar ba, fu ñuy jëleeti Sëñ Fallu ci faj aajo ya, fu ñuy jëleeti Sëñ Abdullahi borom dër bi ci baatin bu rëy ba, fu ñuy jëleeti Cheikh Muhammad Lamine Baara ci faj aajo ya ak faj gam daan nekke. Kon nag bëccëg yi ak weer yi mu ngi jooy nitu Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa mu ni kaanu nekkoon nañ ñoom nitu Yàlla yi may jooy ibaadan di ay jaami Yàlla. Fa ngay jaar nag ba Yàlla tuddi la ab al abdu, loolu lu mat a xam la. Abdu yombul de, nekk jaam bu Yàlla nangu sax njaam yombul. Sëñ Tuubaa nee na ñii may jooy nag demoon nañ ba nekk ay jaami Yàlla. Xam ngeen ni mbokk yi, bi yanant bi alayhi salaatu wasalaam rañaane reere Makka, jóge fa dem Baytul Maqdis ca Jérusalem, jóge fa sunu borom invité ko invitation bu rëy ba, daal di koy invité mu dem wuy ji Yàlla. Ba mu demee Yàlla jox ko ibaadaat yi la ca gën a rëy di julli, mu indil ko jullit ñi. Xam ngeen bu baax ni loolu bi ko Yàlla di defal Sayyidina Muhammad alayhi salaam, baatu abdu la ko woowee. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul bashir. Baatu abdu la Yàlla employé, wax ni tus mu daal ni sant daal, sellange daal, tudd naa sellu ki nga xam ne muy Yàlla moo rañaane jaamam bi. Kon baatu abdu la indi, baatu jaamam bi. Kon abdu fi ngay jaar ba nekk ko lu jafe la. Sëñ Tuubaa ci mbindam mu bari buy wax li mu doon danaan abdu la ci Yàlla, waaye tamit xaadim la ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon ñii may jooy daal kaanoo nekkoon nañu ibaadan di ay jaam, jaami Yàlla yoo xam ni bi taatin li rabbihim, dañu nekkoon ci topp, fu ñu toll ñu ngi topp Yàlla mi seen borom. Kaanu ibadan bi taatin li rabbihim, dañu nekkoon jaam yoo xam ni seen dund gépp ci topp Yàlla lañ ko jeexaloon. Mu ni wakkaana te nekkoon na tam jàlla aji màgg jii di Yàlla, lahum nekkoon na ñeel leen rabban di borom boo xam ne bi min naat leen di xéewal. Ñoom daal nekkoon nañ di topp Yàlla guddi ak bëccëg ba seen dund jeex. Waaye Yàlla mi doon topp tam ku mën a fay la. Seexul Xaddiim nee na nekkoon na tam di leen xéewali guddi ak bëccëg. Kon daal radiyallahu anhum wa raddu anhu, ñoom daal gërëm nañu Yàlla, waaye Yàlla tamit gërëm na leen. Seexul Xaddiim mu ni kaanu nekkoon nañu yaxudduuna daan lim tarkal wirdi, bàyyi wird, ma sibain ak ànd ak li ñuy wax regg, minal xalaali ci lu dagan, min asbaabil musibaati ci sabab musiba. Déggal li Sëñ Tuubaa wax, mu ni nitu Yàlla yi may jooy, ñoom dañoo demoon ba nekk ñoo xam ni dañoo limaale woon ñàkk am wird, maanaam bañ a am wird. Li nga li xew tey jii, ndaw ñëpp jóg naan man du ma tënku ci sëriñ, kenn du ma ilif, awma benn wird, man Yàlla rek laa gëm, dégg nga, sunni laa.
Ñii xamuñu woon lool. Sëñ Tuubaa nee na toog bañ a am wenn wird wala war a bañ a am benn kilifa bu ñu tënk mu leen di orienté ci yoonu lislaam, mu ni ñoom ñimewuñu ko woon. Sëñ Tuubaa mu ni loolu dañ koo limaale woon ci liy waral musiba ci ñoom. Ñu limaale tam regg ci lu dagan, regg lekk ba regg, nitu Yàlla yi daawuñu ko def. Fii rek la loolu léegi rek la xew, lekk ba regg ba yëg ni suur nga, nitu Yàlla xamut lool. Mun dañoo limaale woon, Sëñ Tuubaa dañoo limaale woon regg ci lu dagan, waxul ci lu xaraam de, lu dagan. Ñun nag ñun dañuy regg ci lu xaraam, jàpp ne ñu ngi ci dara, waaye nitu Yàlla yi ñoom lu dagan la ñuy wut ba noppi. Bu ñu wutee lu dagan ba noppi dañ ciy ñam rek mus ci ba mën a dëgëru taxawal Yàlla, waaye daawuñu ci regg, ndax dañoo calculer waale woon regg ci lu dagan loo xam lu leen lew la, mu bokk ci liy sabab musiba. Ndax Sëñ Tuubaa mu ni kaanoo nekkoon nañu ya'udduuna daan limaale tarkal wirdi, bàyyi wird, ma shibain min al xalaali, ànd ak regg ci lu dagan, min asbaabil musibaat yi, mu bokk ci nga xam day sabab ay musiba. Mu ni kaanoo nekkoon nañ ñoom ñi may jooy, isal laylu, jamono boo xamee ni guddi gi arxaa tëm sëmbal na, tàbbal na ak sitra sutura sa, za xalakin muy boroomu kukku, mooy ñuul kukku rek na téere bu ñuy wax tanwiirul xawaalik, mooy firi leeral yi lëndëm yi ñuul kukku. Sëñ Tuubaa mu ni kaanoo nekkoon nañu isal laylu, jamono boo xamee ni guddi gi arxaa mu ngi sëmbartal, mu ngi feeñal ak sitra sutura sa, mu ngi commencé di ñuul, za xalakin bay boroom kukku ba kenn xàmmeetul. Xaamu nekkoon nañ daan jug siraa an ci lu gaaw a gaaw li ixyaa i dujju naati, ci jéem a dundal lëndëm lëndëmi gox yi. Sëriñ Tuubaa ne nitu Yàlla yi may jooy de, ñoom fu guddi ma saa commencé dugg rek, crépuscule, mu commencé tuxu rek, jant bi di commencé suux, mu commencé di lëndëm ba nga xaw xam ni foo toog day ñuul. Sëñ Tuubaa ne ñii may jooy de, bu ñu masaan a gis loolu rek dañ naan bërët gaaw jug ci lu gaaw a gaaw ngir jéem a dundal gox yi lëndëmoon yépp ci seen ibaadaat ya, ci seen askar ya, ci seen jàng ma ni jàng alquran, ci julli gi ñuy julli, ca wird ya, ca nawaafil ya. Dañuy dem ba dañuy leeral gox yi lëndëmoon yépp ca seen jaamu Yàlla saa bu guddi masaana commencé sëmbaltal suturaam, ñoom nitu Yàlla yi may jooy. Seexul Xaddim mu ni baaxu jaayoon nañu fudulan ay caaxaan. Biñ ko jaayee nag bi zikrillaahi, ñu ngi ko jënde tudd Yàlla xaaliqi im mi leen sàkk. Ñoom daaw ñu toog benn jamono di waxtaane làmb, déedéet, wala ñu toog benn jamono di waxtaane film ba di amuñu jotam. Daaw ñu toog di waxtaane politique, amuñu jotam. Daaw ñu toog di waxtaane fu ñuy jaar ba am xaalis, amuñu jotam. Ñoom daal seen lépp loo xam ni amee woon nan ko, dañ koo jaayoon jënde ko tudd Yàlla rek. Fu ñu toog ci Yàlla, suñu xëyee suba kaamil baa ngi seen loxo di jàng, suñ demee ba yoor yoor ñu ngi firil mag ñi di leen tafsiral, suñ demee ba midi ñu daal di wéer seeni gopp ñu nga ca liggéey ba, suñu demee ci ngoon gi ñu gontaat ci xam-xam, bu timis dee jot ñu ngi ci wird, bu tàkkusaan jotee ñu ngi ci wird, waxtu julli wi jot dañ koy jàppul taxawal di ko julli, guddi gi ñu fanaane ci seeni nawaafil, doon xool ba set fu ñuy nelawee. Seen dund gépp dañ ko jëloon jox ko Yàlla, bëgguñu ci dara. Caaxaan nag ñemewuñu ko sax xool. Moo tax Sëñ Tuubaa ni baaxu jaayoon nañu fudoo lan ay caaxaan. Caaxaan mooy lépp loo nekk te du la jural dara luy njariñ ak caaxaan. Mu ni nag baaxu jaayoon nañu fudoo lan caaxaan ya ay caaxaan bi zikrillaahi, ñu jënde ko, ñu weccoo ko tudd Yàlla xaaliqi im Yàlla mi leen sàkk. Mu ni fa naw ma fi layli baaxu bil munaajaati. Loolu bari na jàngkat yoo xam ma leen ci jubbanti tuuti rek, bari na jàngkat yu yëkkati xasida gi te bu ñu egsee naan fa naw mu, kenn du wax fa naw mu fii, fa naw ma ngay wax, ndax naw ma gi dafa am baa ji da ko song muy maf'ulun bihi, te maf'ulun bihi ci naxwu toujours day nasab. Kon kenn du jàng fa naw mu, fa naw ma ngay jàng. Lu tax? Ndax Sëñ Tuubaa ci jublu fa baaxu jaayoon nañu nag, te dañoo jaayoon a naw ma nelaw ya fi layli ci guddi bil munaajaati, ñu remplacer ko déeyanteeg Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa mu ni baaxu nitu Yàlla yi may jooy jaayoon nañu fu doolan ay caaxaan bi zikrillaahi, ñu weccoo ko, ñu wottoo ko, ñu jënde ko tudd Yàlla xaaliqi im Yàlla mi aji sàkk leen, Yàlla mi sàkk leen seen Yàlla mi nga xam moo leen amal. Mu ni fa baaxu kon doog jaayoon nañu Annawma nelaw ya fi layli ci guddi gi bil munaajaati ñu jënde ko ci déeyanteeg Yàlla. Nelaw guddi ñoom nekkul woon seen problème. Fii kay ngay gis tànn yéet man 9 heures ma tëdd. Nitu Yàlla yi ñoom nelaw Sëñ Tuubaa ne dañ ko jaayoon complètement, bëgguñu ko, ñu remplacer ko déeyanteeg Yàlla, di xool mbiru Yàlla, di jàng alquran, di def ay nawaafil, ni ñu toogee am audience ak Yàlla di ko déeyanteeg moom moo leen dàqaloon ay nelaw, plaisir bi ñu ciy jële. Mu ni taj fuul madaaji'a fii laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil busharaati. Mu ni nitu Yàlla yi may jooy ban Seexul Xaddim, taj fu daanañu wéer, daanañu wéer junubuhumu seen wet ya, duñ jël seen jëmm wéer ko de, seen wet rek, seen benn wet, benn paljet bi la ñuy jël rek wéer ko ca kaw lal ya. Moo tax mu ni taj fu daanañu wéer junubuhum seen wàll ya, seen wet ya, almadaaji a ca kaw lal ya. Ñoom daal ba lal jotee comme mënta ñàkk tëdd, dañ ciy wéer seen benn wet rek, toog ci instant bu gàtt ju gàtt. Waaw, moo tax mu ni Sëñ Tuubaa daan nañu wéer, kuy wéer rek talut nelaw. Waaw, ndax am nañu dab Sëriñ Tuubaa ni ko ndax Mbàkke yaa wax ni doo nelaw? Mu ne ah, néew ma duma ko def de, waaye mosuma tëdd ci benn lal di xaar nelaw. Te saa bu ma masaana jot moom nelaw ni muy jote doomu aadama yi, dinaa jug julli ñaari rakka, jàppwaat julli ñaari rakka, dàq ko. Kon kooku wax na la du nelaw. Moo tax mu ni taj fu daa nañu wéer junubuhumu seen wet ya almadaaji a ca lal ya fii laylin ci guddi. Bu guddi masaa jot daal seen wet ya la ñuy jëlal teg ko ca lal. Naa sii na ñuy aji fàtte nag Salma jigéen ju rafet ba tudd Faatu, wa Layla ak jigéen ju rafet ba ñu koy wax Kumba, dañ koo fàtte woon bi bushaaraate ci jonjoog ñoom. Amuñu woon jotu xalaat ay jigéen. Bu guddi jotee ñoom seen wet ya dañ koy teg ci lal bi rek, jugaat nekk ci seeni nawaafil. Nga xam ne ñoom xamuñu woon lii xew, nga xam ne sa dund gépp yow mbirum jigéen ngay xalaat. Kon ñoom naasi na dañoo fàtte woon Salma jigéen ju rafet ci arab bi ba ñu naan ko Faatu, wala Layla wala ñu naan ko Kumba, nekkul woon seen itte ci bu guddee pour jonjoog ñoom. Nga ne ko ah, mu ni fa ay suma barazat, saa bu mësaa ni tëll Layla jigéen ji ñuy wax Faatu ngir rafetaay bi bëx jëtihaa, mu ni tëll ànd ak taaram ba nag sañse, waaw, indi lu nekk, ami cuuraay, laal parfum yu neex, guddi jot mu génn ni tëll wut si nitu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na ñoom dañ naan dañ koy wan ginnaaw du booyu jëm ci Yàlla. Moo tax mu ni fa ay suma barazat, saa bu mësaa ni tëll Layla jigéen ju rafet ji ñuy woote woowee Layla ci arab yi bi bëx jëti a ak taaram ba mu làmboo wut si leen, mu ni anxa tawalaw tawalaw anxa, ñoom góoru Yàlla yooyu dañ koy dumóoyu. Fu ñu ko dumóoyoo fu nu jëm? Sëñ Tuubaa ni ilal mawlaa, ñu fàttali ko Yàlla, ñoom jëm ca Yàlla bi taati, fas yéene ko topp guddi ga ñoom di ko naafile. Mu ni yan saw na fàtte woon nañu Layla jigéen ju ñuy wax Layla, wa Soxda ak jigéen ju ñuy wax Soxda, fii qiyaamihimu ci seen taxawaayu guddi ya. Daaw ñu xalaat mukk ay jigéen seen taxawaayu guddi. Buñ ko fàttee nag lu ñuy fàttali ko kon Mbàkke, mu ni mustanisiina ñuy aji fàttali ko nag bi askaarin, ñuy wéttalikoo kon bi askaarin ci ay zikkar wa aayaat ak ay aaye Alxuraan. Ñoom daal comme fàtte nañu Salma, fàtte Layla, fàtte Soxda, guddi jot ñu taxawal Yàlla di def ay nawaafil. Sëñ Tuubaa nag ni bu ñu fàttee lii nag ba génne ko seen bopp, ñu ngi wéttalikoo nag, ndax nit mënta ñàkk wéttal. Ñoom seen wéttal moo nekkoon bi askaarin ci di zikkar fu ñu toll, wa aayaatin ak di jàng ay aaya Alxuraan guddi gi. Mu ni xaddisuhum zikru mughnin naafiin samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalaati. Sëñ Tuubaa mu ni xaddisuhum seen waxtaan ñoom nitu Yàlla yi, zikru mughnin mooy ñuy tudd rek aji woomal ji di Yàlla, Yàlla rek la ñuy waxtaane. Naafiin Yàlla mi aji jariñe ji nga xam moo yor njariñu mbindeef yépp, moom rek la ñuy tudd. Samadin Yàlla mi nga xam ni ñépp a ko jublu ci mu faj seen aajo te moom jubluwul kenn ku dul boppam, ñépp a ko soxlaal, Yàlla moom lañ daan waxtaane. Mu ni laa zikru xindin, daaw ñu tudd mukk ay xindu, wa lubna ak lubna. Bu la neexee nga ne laa zikru xindin, daaw ñu tudd Inde, wa lubna ak Liban. Bu la neexee nga ne laa zikru xindin, daaw ñu tudd jigéen tudd xindu, wa lubna ak jigéen tudd lubna, fil maqaalaat ci seeni waxtaan. Kon daal seen waxtaan daaw ñu tudd ay dëkk naan damay dem bitim réew wuti xaalis, daaw ñu tudd jongama ju rafet naan diw dafa rafet ndax gis nga soxna si, loolu nekk woon seen waxtaan ñoom nitu Yàlla yi. Seexul Xaddim mu ni xaw mun ñii may jooy daal ay gaa lañu woon yoo xam ne am ngeen ni Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu anhu waxoon na ci benn waxtaanam, am na ay kaset, waxoon na ni Naasu képp ku sa bopp bii jëm kaw, say tànk jëm suuf, ci naasu nga bokk, nit nga. Waaye xawmu nag moom ay màndarga moo koy jox nit, taxawaay moo koy may nit bañ ni gaaya. Bu ñu nee gaaya rek mooy ña am lu ñu làmbool. Moo tax Sëñ Tuubaa tudde leen fii xawmun gaa yooyu daal. Mu ni bi aslihatin a'daahum qaharu hata alaw bil mazaya wal karamaati. Mu ni gaa yooyu daal qaharu dañoo notoon a'daahum seeni noon bi aslihatin ci ay ngànnaay. Ñoom dañoo notoon seeni noon, ndax nit lan mooy noonam? Nitu Yàlla lan mooy noonam? Bakkan, bànneex, àdduna, jigéen, yii yépp di noonu doomu aadama. Ñoom dañ koo notoon. Sëñ Tuubaa ne nitu Yàlla yi may jooy dañoo notoon lool, dañ koo dominer woon bi aslihatin ci ay ngànnaay. Dañoo amoon ngànnaay yu wóor yu leen di protéger, di leen défendre par rapport ak yooyu nga xam noonu doomu aadama di ko yàqal. Mu ne xataa alaw ba dañoo mujj sax dañoo féete kaw bil masaaya ca seen may ya wal karamaat ak seen teraanga ya karaama yi leen Yàlla may. Ñoom daal dañoo demoon ba not seeni noon, bakkan du leen yàqal, jigéen du leen yàqal, àdduna du leen yàqal, bànneex du leen yàqal. Yooyu di yàqal doomu aadama ak nitu Yàlla dañ koo notoon, dominer ko par seen ngànnaay yi leen Yàlla mayoon, ba mujj nañu féete kaw ci may yi leen Yàlla defal ak karaama yenu am. Sëñ Tuubaa mu ni arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayaati. Mu ni arkaanu bayti jamiil qawmi, mu ni keno yi nga xam ni moo yor kër mboolem gaa yi, ndax ñii dañoo wutoon seen kër dëkk ci nitu Yàlla yi may jooy. Ku ne dafa defar sa këru bopp dëkk ci. Sëñ Tuubaa mu ni kër yenu dëkke nag, arkaan ya maanaam ponk ya, keno ya, jën ya téye seen kër ga, fondement ya, Sëñ Tuubaa ni arbaatun ñeent la woon. Kon nitu Yàlla yii la yéem ba ma leen di jooy, di leen tudd, di leen fàttali seen jikko. Mu ni nag ñeent yii rek lañ jëloon def ko seen fondement kër gënu dëkk ngir topp Yàlla. Mu ni nag bihaa ci ñeent yooyu yu assasu ci la ñuy fondement we, ci la ñuy tabaxe, ci la ñuy fondement we bunyaanul wilaayaati, tabaxe wilaaya. Kon ñeent yi na ngeen ko dégg, nit mënta am wilaaya, nit mënta tudd wàllu yi fi Yàlla te jëlul ñeent yi kenu yi Sëñ Tuubaa wax fondement yooyu ko këram ji muy fas yéene dëkk ngir topp Yàlla. Ñeent yii la. Ñu ne Seexul Xadiim wenn ñeent la, mu ni sumtu noppi, bi ci njëkk mooy noppi. Waaw, nitu Yàlla dëgg wax ja du bari, koo dégg mbel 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 ak appareil télé yépp ak rajo yi wax du waaja. Seexul Xadiim nee na ñii xamuñu woon temps wu wax, waaw, dañoo mat sëkk. Xool ko rek Seex Sidil Muxtaar, bu wax jotee mu woo jenn rakkam délégué ko mu waxal ko, doo ko dégg mukk ci wax ju bari. Bu jëf jotee nag ñu ni Seex Sidil Muxtaar a jëf. Waaw, ñaata lay yóbbu màkk at mu jot ci wërsëgam fi sabilillahi, ñu dem màkk, te mooy jóge fee mu jóge ca Touba wala ci kër Ngànna dikk ba Ndakaaru, mu ñaanal leen, tifli leen, te moo jëloon wërsëgam jox leen ñu dem màkk aji ji seeti Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu ñaanal leen, yóbbal leen, dellu ñaanal leen, te wërsëgam la koy def. Ñaata at mu koy def boobu nekkul xalifa Sëñ Touba? Ñaata da cee boole wax? Déedéet, mosoo ko dégg ci rajo télé muy wax ak kenn. Waaw, bu ñu waxee rek lu mënta ñàkk lay doon, te bu ñu waree wax rek fa ñu war a waxee la ñuy waxe, ci wax gu mat lay doon, seen rakk la ñuy yebal mu waxal leen. Nitu Yàlla kaamil. Xoole ko ci Seex Saalix radiyallahu anhu. Sëñ Saaliw ñépp a doon wax waaw kii ni mu noppee, mu ni lu dul islaam du Seexul Xadiim awma ci defar ak yàq. Waaw, du ngeen ma dégg mukk luy yàq diine wala lu ciy dugal lu dul noonu, man Saaliw ma koy wax wala ma koy jëf. Ni dégg magoon ñépp, gën a xam ñëpp Yàlla, ëpp ñëpp xam-xam, ëpp ñëpp ay milliards, soxlawul ci dara, lépp def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Doo ko dégg ci dara, jàpp ak ñàmbaram ba dundam mat. Keroog bi muy wàcc liggéey waxal na boppam Sëriñ Saaliwu Ture, wax na leen ni leen ñaata at laa dund, ñu ne ko 92 ans, mu ne ci ati nasaraan dund naa 92 at, ci ati olof dund naa 95 at. Na ngeen seere ni mësumaa def lu naqar Yàlla wala ma wax ko man Saaliwu, ba dundam mat mu dem. Nitu Yàlla ngoog, loolu mooy nitu Yàlla kaamil. Waaw, wax Sëñ Tuubaa ni dañoo jëloon ñoom ñeenti keno, ñeenti jën, ñeenti fondement, ñu fondement yooyu ko seen kërug wilaaya, moo tax doon digg mukk ci erreur ñoom nitu Yàlla ya. Lan la bu ci njëkk? Mu ni sumtun, mooy noppi. Seen wax bariwul, du ñu wax ci daray àdduna, noppi, sumtun. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na su ngeen demee bu mujjug jamono, coow li dina bari, lëndëm bari, yàq-yàq bari, naxaate bi bari, mooy Yàlla gi bari, dee gi bari, njublan gi bari, jéppi gi Yàlla jéppi mbindéef yi bari. Mu ne waaye su boobaa dénk na leen juróomi mbir, ku ko takkoo di nga mucc àdduna ak alaaxira. Yan juróom la Sëñ Tuubaa waxoon? Noppi la ca jiitaloon.
Noppi. Jekki jekki mooy toog sa kër. Boo doxiwul farata, liggéey woo, toogal sa kër. Bul def fu ñu la gis rek nga ni bann baraj dugg fa. Noppi, jekki, jaamu Yàlla, ndax moo tax Yàlla sàkk la. Liggéey, lu ngeen am doyloo ko. Juróom yi la Sëñ Tuubaa waxoon. Gis nga fii moom la jiitalaat ci ñeenti keno yi nga xam ni ci la nitu Yàlla yi tabaxe seen fondement construction wilaya. Nee na ñeent la. Bi ci njëkk mooy sumtun, noppi. Bu ko ñaareel mu ni wa jooxun tawilun, xiif bu gudd. Waaw, bëgguñu lekk. Nitu Yàlla yi dëgg dañuy tàggat seen bopp ci xiif, ndax xiif moo lay dàqal bànneex. Bànneex bu la naree sonal, nar laa dominer, da nga koy woo ci xiif duma ko. Sëñ Tuubaa waxaat na ko ca Maxaaliqu Niraan. Waaw, booba demee ca téere booba wax na fan ngay tëje, ban kaso ngay tëje xiif, ngay tëjee bànneex pour mucc ci. Mu ni xiif, kaso xiif nga koy tëj. Kon xiif bu gudd boon fekk dañuy xiif. Loolu ko sëñ Amsatu Mbàkke Ibnu Sëriñ Son bi, Yàlla na fi yàgg te wér. Man naan li ëpp ci at mi da koy woor. Boo ñëwee mu jël teraa ngay jox ganam yi, di jël café gi di xel di leen jox, moom taxoo kooram rek, néew ay kaddu, néew ak dem, taqu ci jàng alquran, jàng xasaayit Sëñ Tuubaa yi, taqoog Jaalibatul Maraaxib, di yar nit ñi, jiitu ca ñépp nag ci njub. Waaw, kon nitu Yàlla yi dëgg, soo bëggee xam seen mandarga, Sëñ Tuubaa ne na ñeent nga koy calculer ci lañ tabaxoon seen wilaaya, muy seen keno. Bi ci njëkk mooy sumtun, noppi. Wa jooxun tawilun, ak xiif bu gudd, foon fekk dañuy woor. Sëñ Tuubaa ni baaduhu, ginnaaw loolu, sëhërun. Sëhërun mooy firi fokk, wala fokk la koy wax, mooy nuit blanche, guddi gépp dañ ko nelaw. Waaw, nitu Yàlla dëgg nelaw guddi bokkul ci affaire. Sëñ Tuubaa ni dañuy noppi di takku xiif fu nu toll, ginnaaw loolu ñuy fokk guddi gi, guddi gépp duñ ko nelaw. Bu ko ñeenteel mu ni wa uzlatun, ak beru. Waaw, dañuy beru, dañuy isolé wu. Waaw, isolement, dañuy beru, isolé wu, dem ba ci àll ñu wéet fa. Waaw, sa zamaanu luzumi lil buyooti. Waaw, Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca aaxiru zamaan, mais jamono ji mooy jamonoy taxoo kër yi. Waaw, waaye mooy jamonoy uzlatun. Waaw, mooy jamonoy beru. Waaw, beru nag mooy dem wéet foo xam ni nit ñi duñ la fa sonal, wala nga dugg sa biir kër, tëju sa biir néeg, nekk fa ba ci génn, ni sëriñ son yi bu meloon. Ndax nit ñi saa bu ñuy ñëw ci yow di la indil ay problème ak di la indil jëw, di la waxal ci nit ku toog. Sa sëñ bi na nga def, commencé waxtaan rek, xam nga sëriñ sàngam, ah sëriñ sàngam te du dara saa waay, nga commencé caa wax, ñu lay indil ay bàkkaar. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni àdduna moo di kër ku saytaane, maa la ko wax, saa boo xëyee jekki ngir daw lor ñu fekk si la, te donte sax boo tëjee say buntu mucc ci lor nga wax ni tan, waaye soo dee tëj ñu fëgg si la. Te donte sax bëgg Yàllaa tax ñu dikk fi yow, kon Yàlla dimbalu leenu si lëf te dimbali la. Boo nee damay jàpp sama njàmbur gi tey duma wax, seytaane daw daal di foog nit ñépp xëpp si la, ñuy jëw a kay waxtaan akay waxi fen. Soo àndul ak ñoom itam ngay dégg lool safu la. Déglu lu bon nag ak mooy la soo ko tayee, kuy def lu bon ak a wax nag kenn yéesatu la. Waaw, wax jàngo. Kon toog bi ngay toog sax, boo mayee nit ñi accès sa bopp rek dugg ci yëfu jàmbur. Ndax Sëñ Tuubaa ni nitu Yàlla yi dëgg dañuy beru. Waaw, dañuy beru, du ñu bëgg kenn du leen jaxasu leen solo, dañuy beru. Fu ñu dem nag nit ñi fekkaat leen fa ngir bëgg a jariñu ci ñoom, ñu dawaat tuxu dem feneen. Xoolal Sëñ Tuubaa ñaata yoon la tuxu, fu mu dem rek ñu fekk ko fa. Mu ni fu ma demoon damaa bëgg faa wéetal Yàlla, jaamu ko fa. Nit ñi di ko fa fekk def bëb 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 rek ni ko yaaru sunu njariñ, duñ la bàyyi Mbàkke. Waaw, wala Sëñ Tuubaa ni wa uzlatun, ak li ñuy wax beru. Beru goo xam ni nag an suyuqin bil ishaaraati, du ñu beru beru goo xam ne beru bakkan lay doon, déedéet. Dañuy beru ndax seen sëriñ, seen kilifa moo leen di orienté, junju leen ko ni leen na ngeen dem. Soit yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu leen ci lu dul nelaw ni na ngeen dem ci béréb sàngam wéetal fa Yàlla, wala seen sëriñ ci diine bi leen jox wirt ni leen na ngeen beru béréb sàngam, bu leen fa jóge ngeen tarbiyewu foofa, ñu door koo def, duñu topp mukk bakkan. Kon seen beru googu nekkul daw responsabilité. Ndax tey am na ñoo xam dañuy daw, fekk daw responsabilité la, yorok njaboot dem ba mënatoo leen a dundal, nga ni suuf yanke laa dem ndekk ci àll bi. Waxuñu boobu daw de, da ngay nangu responsabilité. Man ngaa ne sax ci biir bërëb kër gi, waaye beru mooy lépp loo xam ne caaxaan la wala wax juy jëm ci àdduna nga wan ko ginnaaw te beru yow ci sa jaamu Yàlla te yor sa njaboot. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon wa uzlatun an suyuqin bil ishaaraat. Kon day nekk beru goo xam ni day àndaaleeg nag seen sëriñ sanu yaakaar wala seeni kilifay diine ñu junju leen ko. Sëñ Tuubaa mu ni xawmun ay gaa lañu woon yoo xam ni tariqatuhum seen yoon ya Takfil murida dafay fegal taalibe bi asan lor. Minal maridi juy jógee ci aji féttéerlu ji di saytaane. Wa an waa al xururaati ak bépp façon woru yi am. Kon ndeke gaa yi may jooy man Seexul Xaddim ay gaa lañu woon yoo xam ni seen yoon ya bépp taalibe bu Yàlla baaxe ba nga ànd ak ñoom ñëw topp leen jébbalu ca ñoom jox leen sa bopp. Yow daal mucc nga ndax dañu lay fegal loru saytaane. Ba pare ñu lay fegal façon woru yi am yépp, te xam ngeen ni waru moo gën a dangereux, ndax waru mooy jàpp ni la nga nekk noonu la te fekk du noonu. Waaw, koo gis mu dee ñaara ko rey: jàpp ni li nga nekk noonu la fekk du ni, ak jàpp ni du ni te mu di. Waaw, ñoom nag façon waru yooyu yépp boo àndoon ak góoru Yàlla yi dañ la koy dindil, doo waru mukk. Ak yaqiin lañ lay defal lu wóor a wóor. La sëñ Tuubaa waxoon sëñ Abdoulaye Yaqiin Jóob, ndax xam ngeen ni moom sëñ Abdoulaye Ñaqib la tuddoon, sëñ Abdoulaye Ñaqib, ndax Ñaqib ji la dëkkoon ne fi bi mu jukkee Sénégal, jóge woon Ardul Ijaas ca Màkka, nekk ku yéeme, dajeeg Seex na Seex Saad bu wuldu Muhammadu Faadal borom Nimzaat, mu xool ko ni ko yow matuma la sëriñ, waaye sëb sëriñ nag di nga ko dina la fekk si fi nga dëkk ci Ñaqib ci Sénégal. Ni ko sëb sëriñ su ma bañee juum, yenantu Yàlla Ibrahima mooy delsiwaat ci suuf, bu delsiwaatee ci suuf mooy ñëw ba fekk la sa béréb, su ñëwee mandarga yi mooy nekk ci moom, na nga jébbal jox ko sa bopp, moo lay àggale ci Yàlla, li la manqué woon ci Yàlla ci kooku nga koy amee. Loolu la ko waxoon, loolu ko Seex Saad bu seetaloon wax ko ko. Sëñ Abdoulaye Ñaqib ñëw toog fii ci Ñaqib ba maam Cheikh Ibrahima Fall tudd Ibrahima ni jalañ ci kër ga, mu gis mandarga yi ca moom, mu waxtaan ak maam Cheikh Ibra Fall, mu wax ko li ko kenn mësta wax, mu joxe boppam. Maam Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyloo, mu koy rootal ay xàndi ndox, ku ne xam na sëñ Abdoulaye Yaqin Jóob ci Cees, mu koy rootal ba maam Cheikh Ibra Fall gërëm ko, yebal ko ci sëñ Touba. Keroog ba mu eggee ci sëñ Touba, sëñ bi ñu koy présenté di ko sëñ Abdoulaye Ñaqib la, sëñ Touba moo wax ni sëñ Abdoulaye Yaqiin la, sunu borom xamal na ni ma am na yaqiin ci fii mu nekk ak fa mu jëm ëllëg ci liggéey gi mu doon liggéeyal sama ndongo lool di maam Cheikh Ibra Fall, muy mbër moo xam ne ñëpp xam nañ ko ci muusante ci Cees. Kon loolu mooy dem ba am yaqiin ci sa bopp. Nitu Yàlla yi noonu lañ la daan defal, nga dem ba am yaqiin nga xam ne wooru day deñ ci yow, da lay wóor ni boo faatoo dem aljana. Nitu Yàlla day dem ba teg la foo xam da lay wóor ni boo wàccul fii foo faatoo dem aljana. Kon da lay defal yaqiin. Sëñ Tuubaa mu ni kon bépp façon wooru dañ koy dindi ci yow. Mu ni tariquhum, seen yoon wa daal, qasdu wajhillaahi, mu ni dañ cee jublu woon rek jëmmi Yàlla, doona xëwan ci lu ànd ak bànneexu bakkan. Déedéet, ñoom bu ñuy dem ci yoonu Yàlla, nitu Yàlla kuy ànd ak ñoom ci Yàlla lañ lay jëme, Yàllaay tax nu ànd ak yow, du nekk xaalis, du nekk grade boo am, boo ko teg lii xew. Taalibe sàngam mu ngi gañe lu bari ci xaalis, moom laay gane ji, waaye du ma gane ji Abdoulaye Diop Bichri parce que amul dërëm bu ma jox. Loolu léegi la xew. Taalibe sàngam laay tuddali doomam parce que ay milliards la am, waaye bu dee Abdoulaye Diop Bichri damay yeble. Léegi la xew. Taalibe sàngam ci cere ji lay lekk, bu dee diw nag milliardaire ba ci tufe yi lay lekk. Léegi loolu la xew. Nitu Yàlla yi Sëñ Tuubaa ne xamuñu woon loolu. Ki am dërëm ak ki am milliard la ñu yemale, ki soli sagar ak ministre bi la ñu yemale. Soo demee ci ñoom duñu xool lu dul mbindeefam Yàlla ñëw te Yàllaa ko sàkk, te mbindeef la comme man, ñu lay wormaal, di la yëkkati, di la tam-tamal, di la teg ca kaw, di la wagar. Waaye bokkut ak lii xew nga xam ni dañuy xool situation bi nga nekk ñu door laa fonk. Moo tax Sëñ Tuubaa niñ kon ñoom seen yoon wa jëmmi Yàlla képp lañ ci daan xool, daw ñu topp benn bànneexu bakkan wala di ci topp benn galon àdduna, Yàlla rek la ñuy xool ci seen yoon. Maal usuli lati tan fii raunaati, seen yoon woowu tam bi ñu jiitalee Yàlla muy seen objectif, dañoo wutaale ay jumtuwaay, dañu wutaale ay jumtuwaay, jumtuwaay yoo xam ne ay cosaan lay doon, yoo xam ni moo leen di fegal, moo leen di fegal yéen taalibe yi lépp luy tilim tilim ci Yàlla wala lépp luy gàkk-gàkk. Dañu amoon ay jumtuwaay yu koy fegal taalibe bu leen ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa nitu Yàlla yi daal, min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iksaaru husnin dawaaman bil qanaati. Mu nit ñi daal dañu jiitaloon tuub. Waaw, nitu Yàlla yi daawuñu toog benn waxtu bu ñu tuubul. Foo leen fekk ñu ngi tuubal Yàlla, di jooy naan Yàlla bu ma Yàlla jéppi, Yàlla na ma Yàlla jéggal, te doo xam ñoom fu ñu tooñe Yàlla. Ndax yow la ngay jàpp lu rafet ci ñoom, ñoom ñaaw téef lañ ko jàpp. Ndax dañ naan Yàlla mi ma amal, am loo ma ay am-am, boole sama am ak samay am-am ame ma, kooku lu ma ko sant doyul, lu ma ko jaamu doyul, kon joxuguma ko xàqam. Foon fekk dañuy jooy ak di tuubal Yàlla. Fii nag moom da ngay gis ku mooy Yàlla ba noppi toog di ko póokarewu, maa def nangam, Duma moroom gaañi nangam, te la muy def lépp ak mooy Yàlla mu koy pookarewu. Du ko tuubali gaaw Yàlla de, moom du koy pookarewu. Sëñ Tuubaa mu ni kon min tawbatin qudimat, ñii dañoo jiitaloon kon li ñuy wax tuub, xawfin booleeg ragal, rajan yaakaar ma aw àndaaleeg ragal. Kon nitu Yàlla yi may jooy man sëñ Tuubaa dañ daan tuubal Yàlla, moom la ñuy jiital ci seen mbir. Ginnaaw bu nu tuubalee Yàlla dañu ciy boole nag di ragal Yàlla fu nu toll, di ko bàyyi xel, ndax Yàlla képp ku ko xam ragal. Ñu ngi ragal Yàlla fu nu toll, waaye nag rajan maa u dañ ko boole waale di ko yaakaar. Ndax nag bu ñu wax nit ñi rek safara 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 ba ñëpp découragé, déedéet. Da nga leen di wax rek safara am na, ku mooy Yàlla fa nga jëm, waaye di wax it Yàlla borom yërmande la, te nee na day jéggale, nee na lépp lay jéggale ba mu des bokkaale. Kon na ngeen am yaakaar. Moo tax sëñ Tuubaa mu ni kon nitu Yàlla yi dañ daan jiital tuub, ginnaaw tuub ga ñu indi ragal Yàlla, waaye ragal ga dañ koy àndaaleeg yaakaar ko nag. Iksaaru husnin, waaye itam dañuy baril njàqare. Fu ñu toll naan bu ñu ñëwoon benn nit rek kay dem àjjana ci àdduna, ñu ni kon de du man, waaw mënta nekk man, waaw ndax man defaluma dara Yàlla. Bu ñu ñëwoon milliard nit dinañ dem àjjana, ñu ni man defaluma dara Yàlla, warta nekk man. Waaw, kon da ngay boole yaakaar gi. Su ñëwee tam benn nit rek war a dem ci àjjana, nga ni man naa nekk man, parce que man Yàlla rek laa gëm te du ma dellu ginnaaw ci li ma waxante ak man, neen dafa bëri yërmande, kon lu tax du ma dugal man lay doon. Kon dañuy boole ragal gi boole yaakaar gi. Sëñ Tuubaa mu ne iksaaru usni, ñu bari nag ak njàqare fu nu toll ci seen bopp, kii sama mbon gi, kii bu ma Yàlla jéggalul. Seen kàddu fu ñuy waxee rek dañ ci jiital tuubal Yàlla. Xoola sëriñ Saali, Yàlla na ko Yàlla fayal. Saa bu mësaa yëkkati kàddoom, maa ngi tuubal Yàlla, maa ngi tuubal Yàlla, maa ngi koy tuubal bu baax, maa ngi koy sant, maa ngi ñaan sama mbokk jullit yépp ñu ñaan la ma Yàlla, maa ngi koy tuubal. Nii rek la ñuy waxe, seen waxtaan du génn fii. Waaw, sëñ Abibu mii nga xam ni ab sërif la, ku ne xam ko digganteem ak sëñ Saaliw mu sëtu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ nee na sëñ Saaliw mës na koo woo bis ni ko nanga ma laajal Yàlla ci darajey lim la may sa maam yanant bi, nanga ma lis sa xaaral, nanga ma defal ibaadaat yoo yaakaar, nga laajal ma sunu borom mbaa bokkuma ci ñi muy dugal ëllëg safaan. Wala loolu mu koy laaj Yàlla ngir ragal Yàlla, te moom ñun ñëpp moom lañu yaakaar ci mu dugal ñu àjjana. Waaye laajal ma Yàlla mbaa bokkuma ci ñi nga xamante ni ëllëg dina leen wan ginnaaw. Sëñ Abibu nee na ma ni ko Mbàkke looy wax nii, man yow rek laa yaakaar, man léppi àdduna banaa ko, yanant bi mooy sama maam, mais yow rek laa doyloo, yow yaay sama sëriñ ci diine. Mu ne ko wàññiwul dara, laajal ma Yàlla rek. Sëñ Habibu nee na guddi googu daf ko fanaanee def ay ibadaatam, salaatu ala nabi yoo xamante ni def ci def salawaat yu bare bare bare. Ñu ne waaye bi mu tëddee ba xaaju guddi dañ ko wan lawhul mahfuus. Allawhul mahfuus mooy téere bi Yàlla di bind dogalam. Nee teg naa ci bët. Nee na ma dem ba ci bëgg a teg sama loxo, nee na sëñ Saaliw mooy nikk sama loxo ni ma Habibu bàyyil, yaa ngi bëgg a sori ci samay mbir. Bi mu yeewoo tiit daw si di ko wax sëñ Saaliw, dafa ñëw muy muuñ naan ko du dara de, da di ku la gën a jege Yàlla moo la ko gën a ragal, loolu rek moo ma dal man Saaliw. Waaw, kon ndeke foo gën a amee Yàlla yaa ngi koy gën a bàyyi xel di ko ragal. Kon ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Moo tax sëñ Tuubaa mu ni iksaaru husnin, dañuy baril ak jàmbat fu nu toll di ragal ak njàqare naan am naa problème seen diggante ak Yàlla. Dawaaman ñu sax ci nag éternellement seen giru dund bil xanaaxaati, ñu def ko ci ay toroxlul Yàlla nag, toroxlu rek moo tax ñuy def noonu. Mu ni wa zuhdu, li ñuy wax dëddu, dëddu ga nag dañ koy def dëddu àdduna, boo ko teg lii xew de. Dëddu mooy nga mën a ami milliard te du feeñ ci dara. Waaw, du feeñ ci sa comportement nit ñi, doo xeeb kenn, waaw, doo xas kenn, doo dóor kenn, waaw, doo bañ a ànd ak sa xarit yi démb. Dëddu dafa jafe de, nekkul fu ñu koy xool rek nag sol ay yére yu xotti ko dem ci àll bi, déedéet, loolu dëddu. Dëddu mooy lépp loo xam ne Yàlla da koo amal, nga xam ni loolu mbindeef la bu mu dox sa diggante Yàlla mi ko amal. Ndax sëñ Tuubaa ni wa zuhdu, dëddu nag dañ koo defoon. Mu ni wa zuhdu ak dëddu fii kulli faanin, ci lépp luy jeex. Dégg nga li mu wax, wa zuhdu dañoo dëddu woon fii kulli faanin, ci lépp luy jeex. Ba'da oo ginnaaw dëddu googu wara un ñu sàmm. Sàmm mooy duñ leen dégg mukk ci lu warul, duñu ko wax, duñ ko yéene, duñu ko jëf. Mu ni kon wa zuhdu dëddu fii kulli faanin, ci lépp luy jeex. Ba'dahu ginnaaw loolu na dëddu ga nag wara un ak sàmm. Maat tawakkuli, ànd ak li ñuy wax wakkiirlu ci Yàlla. Sabrun muñ kulla saaati, ci bépp waxtu bu Yàlla amal dañ ciy muñ. Sëñ Tuubaa mu nitu Yàlla yi may jooy daal, wa zuhdu dañoo dëddu woon fii kulli faanin, ci lépp lu luy jeex rek, lépp loo xam ne Yàlla nee na maa indakum yanfadu, li ci yéen day jeex, ñoom dëddu nañ ko.
Baada woo ginnaaw loolu nag wara un dañoo sàmm woon ma at tawakkuli, ànd ak wakkiirlu, wakkiirlu ci Yàlla, lu ñëw ñu jox Yàlla seen bopp. Sabrun di muñ kulla saati, ci bépp waxtu dañ ci muñ, duñu jàmbat mukk. Waaw, ñu roy ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ko Sëñ Tuubaa di woy ci raaya, dégg ngeen mu ni lahu min al ilmi maa lam yaxwi i basarun aw jinnu aw malakun wa sadru misqaaru. Ni lahu min al xilmi maa lam yaxwi i jabalun laqal aza fil baraya wa huwa sabbaaru. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ëppoon xam-xam ñépp. Xam-xam bi nekkoon ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa nee na jinne amu ko, nit amu ko, malaaka amu ko. Mu ni daal su fekkee bañ ngaa juum, neel yenant bi moo làmboo woon ca dënnam ba magasin yi Yàlla di génnee xam-xam yépp di ko jox mbindeef. Mu ni waaye tamit lewet gi ci Seydina Muhammad ak muñ ga kenn amu ko woon, montagne sax attanul lewetu Moustapha, ndax bépp lor lañ ko daan teg, foo ko fekk muñaa koon la woon. Waaw, kon Sëñ Tuubaa loolu la indiwaat fii. Nitu Yàlla yi dëgg dañuy wakkilu ci Yàlla, ànd ak di muñ lépp lu leen metti ci bépp waxtu. Ndax Seexul Xadim daana wax naan as gor dëgg du xuloo du xeex, day muñ ba am la mu bëgg. Waaw, muñ rek. Waaw, nitu Yàlla dëgg du xuloo du xeex, day muñ ba am la mu bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon ma at tawakkuli, ànd ak wakkiilu, sabrun muñ kulla saaati ci bépp waxtu. Jihaadu nafsin, jihaat ak seen bakkan. Waaw, bakkan dañuy xeex ak moom. Waaw, inna nafsa la amaaratun bi suu la Alxuraan wax. Waaw, illaa ma rahima rabbi, maanaam Yàlla nee na bakkan dafay digal doomu aadama bi lu bona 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 bon, mu ciy dem rek, lu ñaaw rek la koy digal, lu dul nag yërmande Yàlla tàbbi ci rek. Loolu la waxoon ci sootu Yuusufa, lu dul Yàlla dugal ci yërmandem, bakkan mu ngi wommat doomu aadama di ko dugal ci lu bon. Waaw, boroom burdu Muhammadul Busheeri wax ni an nafsu ka tifli in tahmilhu shabba ala hubbi ridaa'i wa in taftimhu yan fatimi. Mu ni bakkan dafa mel ni liir bébé biy nàmp, sa liir bi nga yor di ko nàmpal te feragul, nee na bakkan noonu la mel. Mu ni soo ko bàyyee rek muy nàmp, nga boyal ko ni ko mën ngaa nàmp éternellement, day jàpp ni dafa war a màgg nag, grandir, màggete ci nàmp, dootul fer mukk mukk. Waaye boo ko feralee nag mu fer. Kon bakkan yaay toog ba mu yàgg na nga yedd sa bopp ni ko nag vraiment man mag laa, vraiment man nag am naa cër, war naa rus nag di taxaw fii, war naa rus nag di dem fii, war naa rus di def lii nag, naa yar sama bakkan nag, sinon dina ma sànq. Bakkan da nga koy yar, sinon boo ko bàyyee mu màmm mu dem ak yow fa la naqari. Sëriñ Tuubaa mu ni jihaadu nafsi, jihaad ak seen bakkan ñoom nitu Yàlla yi, wa shukurun bil qadaa yi, ñu daan sant Yàlla fu ñu toll ci li Yàllay dogal. Nitu Yàlla lu Yàlla dogal neex na ko, du ñu mer mukk, du soppiku ci seen benn melo, lu Yàlla dogal neex na ko. Xool ko ci maam Cerno borom Daarul Muxti radiyallahu anhu, lu mës a xew rek mu ni alhamdulillah. Diwa fi jóge léegi de Mbàkke, mu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Diw de moo am léegi doom, alhamdulillahi rabbil alamin. Diw de moo jot li mu doon wut, alhamdulillah. Diw de moo loru léegi, alhamdulillah. Parce que dem na ba léegi dundam lépp mu nekk sant Yàlla. Lu Yàlla dogal moo gën ci ab jaam, jaam kay bu mu ci werante, kon lu Yàlla dogal dalaa war a neex. Mu ni kon, mu ni Sëñ Tuubaa mu ni kon dégg nga jihaadu nafsin, jihaat ak seen bakkan ñoom nitu Yàlla yi, wa shukurun ak cant bil qadaa yi ci li yàllay dogal, ridan ak gërëm, di gërëm Yàlla, sant li muy dogal ànd ak gërëm ko ca. Tarkul tifaati, bàyyi li ñuy wax gestu, ilaa xaalil bariyaat, ci mbiru mbindéef yi. Nitu Yàlla day bàyyi gestu mbiru mbindéef yi, waaye topp mbindéef bi, diw yëg nga li ko dal, diw dégg la mu def fële, diw problème mu jàmbur. Da ngay gis koo xam ne ci lay xëy, ci lay gontu, ci lay fanaan. Te temps bi ngay gontu ci nit, soo ko téye woon def ko salaatu ala nabi, wala nga téye ko sant ci Yàlla, wala nga téye ko def ko basmalatu, léegi nga am Yàlla. Yow temps bi ngay toog di ko lijjanti doomu aadama, diw def na nangam, diw moo def nangam, di xas diw ak di yàq diw, temps ba ngay toog yenn saa yi mu nekk 3 waxtu ngeen teg seen attaaya di ko ratatati ratatat ratatat ci nit. Loolu soo ko jëloon yow def ko ci salaatu ala nabi, julli ko ci Moustapha, wala nga jël ko boog sant ci Yàlla, wax ko alhamdulillahi, wala nga jël ko wax astaghfirullah, nga tuubal ci Yàlla, da nga am Yàlla yow. Ndax Sëñ Tuubaa ni kon ñoom dañoo ëppante woon, ñoom nitu Yàlla yi may jooy, ak di gestu mbiru mbindéef yi di ci wax dara, seen yoon nekku ci mi de, duñ ci waxtaan. Mu ni tariquhum, seen yoon ya, asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradaati.
Mu ni seen yoon wa daal fukki mbir ñëwoon na yoo xam ni moo lañ jëloon di ko taqool seen yoon. Seen yoon wi ñu jëloon jëm dëgmal ko wuti Yàlla, wutoon nañu fukki mbir yu ñu taqool, 10 choses yoo xam ne dañoo taqoo ak moom jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ni fukki mbir yooyu nag dinaa la ko wax, laa budda mënta ñàkk min ha ci fukki mbir yooyu li arbaabil iradaati, ci ñi nga xam ni dañoo bëgg a am ak nammeel, nekk ay muridoon, nekk murid dëgg. Ku bëgg a nekk murid mënoo ñàkk fukki mbir yooya. Kon ku namm Yàlla bëgg faa àgg, Sëñ Tuubaa nee na fukki mbir yii nitu Yàlla yi taqoo woon mënoo koo ñàkk, faw nga taqoo ak moom pour am Yàlla. Fukki mbir la woon, waaw. Mu ni fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuhaati. Mu ni fa maqsadun, objectif, jublu, am lu la tax a jóg. Nit du lambar lambar rek, amul benn objectif ci boppam ba dundam xëy jeex. Dañoo amoon ñoom objectif. Lan moo leen tax a jóg? Ngërëmu Yàlla moo leen teree nelaw. Lan moo leen tax a jóg? Yàlla ni leen jërëjëf moo leen tax a nelaw. Mu du nelaw mukk fekk amuñ jërëjëfu Yàlla, wala ñu am aljana, wala ñu am ngërëm. Waaw, am ci ñoo xam sax àjjana soxlaatuñ ko, ne nañ dëkkaale ak Yàlla ëllëg rek. Loola nag objectif la. Moo tax Sëñ Tuubaa fa maqsadun, dañu amoon jublu. Te jublu boobu wax wa mooy wax wa maa mooy li nga xam ni yuf di moo di yóbbu ñoom nitu Yàlla ya ilaa safarin, ci ñu jëm seen tukki boobu jëm ci Yàlla. Loolu leen tax a jug de. Mu ni minha, bokkoon na nag ca seen fukki mbir yooyu dalilun, lu ñuy wax seen deuxième chose, tegtal. Waaw, duñ jug di dem rek te amuñu ko leen te wan yoon, déedéet. Jug naan damay amee Yàlla te du ma jaar ci kenn, ñoom xamuñu loolu. Dalilun, dañu amoon tegtal. Nga ne ko luy seen tegtal? Mu ni ka cheikhin, mu mel ni ab sëriñ boo xam ni zi futuhaati, borom fatwa la, maanaam da leen di ubbi. Sëriñ boo xam da leen di ubbi, di leen wan yoon wi ñuy jaar pour am Yàlla. Ñoom dañoo amoon kon sëriñ yu leen di ubbi, di leen teg ci yoon. Bu ñuy war a fakkastalu, mu orienté leen. Suñu waree dajeek seytaane, mu taxaw ci seen diggante wan leen yoon. Suñu waree jëm ci Yàlla, mu wax leen ni ñuy def ba am ko. Kon ñoom dañu amoon sëriñ soo xam ni sëriñ soos ñoo leen daan orienté, di leen teg ci yoonu njub pour ñu dem sóobu ci seen yoon woowu. Mbokk yi, kon dafa mel li ñu cëraloon ci waxtu mat na. Ñu ngi ci see yéen ak seen téere Huqal Bukaaw, muy téere bi Seexul Xadiim bind ci atam yu néew, di ci leeral nitu tasawuf ya, nitu Yàlla ya, nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay wàllu yu awliyaa ya, nan lañ daan dunde, la nekkoon seen comportement, seen jikko, di leen jooy, di leen fàttaliku, di wax seen taxawaay ci Yàlla, ngir bëgg jullit ñépp ñi ñuy déglu roy ca ñoom, jéem a defar seen jikko, orienté ko ca mag ñi niñ daan doxe. Su ko defee sunu dund neex, ñu am fawzayni àdduna ak àllaaxira. Loolu rek lañu bëgg. Kon seen mbokk fi nekkoon, Sëriñ Abdoulahi Diop Bichri, di leen siyaar, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di nuyu mbokk auditeurs yi ànd ak ñun ak mbokk téléspectateurs yépp. Ayu bis bu jot ngeen dikk ànd ak seen émission Fawzeyni. Nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di siyaara, nu ngi leen di baalu xàq, nu ngi leen di baal xàq. Xam naa ñuy jox dig daje ba beneen ayu bis ci seen beneen numéro ci Fawzeyni. Nu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, ñi ci Dakar, ñi ci Thiès, ñi ci Louga, ñi ci Ndar, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam yaa ngi seetaan Fawzeyni, nu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la siyaara, di la ndokkeel. Seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri, ba beneen ayu bis ci seen beneen numéro. Nu àggale nag seen téere bi tudd Huqal Bukaaw. Ayu bis bii di ñëw moom la ñuy àggale ak yéen ba keroog muy mat ba àgg, ñun ñëpp ñu mën cee jubbantikoo, teg suñu tànk siraatal mustaqim, ndax ñu am ci ngërëmal Cheikhul Khadim. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.